Ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki làmb, ñu amati mbégte kontaan ma bu baax. Babacar, ñu ñëwati fi nga xamante ne mooy Pikine. Mais bu ñu ñëwee Pikine tey, maa ngi ñëwaat ci beneen domaine, ci xale boo xamante ne naa la ndaanaan la, Ndiaga Thiam, doomu ko xamante ne tey bàyyam def ci lu bari ci làmb. Moom mooy xale boo xamante ne ndaanaan la ci làmb. Naa la def naa 11 combats, 18 à benn défaite rek. Kooku palmarès am boobu rek dafa riche ci làmb. Kon toujours damay naan ne kon ndaanaan ni jël mu bëree, parce que xale bi ba léegi dama xamul lan la, parce que boobu ba léegi saa bu ñëwee ci làmb wane boppam te ci day mobiliser, bokk ci xale yoo xamante ne tey fu ñuy notteel nit ci làmb rek bokk nañ foofu noonu. Mais beneen bi Ndiaga dañ ñëwaat tamit, daa am combat boo xamante tamit ñëwaat na biir Pikine, mooy Modou Boy Niang. Modou Lo duggaat na biir Pikine. Modou Lo ñeme na Pikine jamono jii de, nee na fi mairie bi la bëgg a nangu toog.
Waaw, maa lay siyaar, di la nuyu Abu, di la siyaar bu baax, di nuyu Babs sa waa ji, di nuyu waa Pikine bu baax, di nuyu sama compagnie ma toogal yëpp. Waaw, man ak ñii du làmb ñoo defandoo avance ñenn gars yi. Di nuyu waa Pikine bu baax, nuyu sama papa, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di nuyu sama père Baba Diallo Bar Bala, di nuyu Mbay Transfert, di ko nuyu bu baax ak ñoom Boston Jéeri. Di la wax ni làmb ngi nii, dugg si nga biir la biir Pikine, te làmb mooy Pikine. Waaw, di la nuyu nag bu baax. Waaw, comme li nga wax rek, ñun ay xale lañ nekk si làmb te gëm Yàlla tamit, parce que da ngay romb ni sax mu naan la booy da ngaa tardé si làmb, gaan waroon nga def. Man leen man sant Yàlla, man Yàlla laa gëm, Yàlla laa yaakaar, barki alxuraan. Maanaam lu war a ñëw rek, man lu ma Yàlla sédd rek damay xam ni lii mooy sam wërsëg. Parce que tamit bi may ñëw indiwuma dara. May ñëw man si àdduna bi indiwuma tus, kon lu ma fi am bénéfice la. Te xale laa, maanaam yaa fuusuma. Xam nga li nga ko wax, comme ni nga ko waxee léegi, ma bëre ñaata combat. Billaay damay fàtte ni bëri naa 11 combat, wallaahi azim. Billaay wala lu nekk sama kanam rek laay bàyyi xel.
Combat bu ne ak manière boo daanee.
Barki alxuraani karim, maanaam mbër bu mel ni man dafa jafe. Mais sant naa Yàlla bu baax, parce que maa ngi yeewu di am wér, di gis sama papa, di gis samay nit yi may nekkal chaque jour, ñu may jëndi conseil, parce que man demoon naa ba bëgg a bàyyi làmb sax. Billaahi non, parce que xamul da ngay dem des fois da ngay toog, parce que ñun làmb lañ am, ñun làmb la ñuy tiitaroo, làmbay sin lépp lu ñu am làmb moo ñu ko war a jox. Mais tamit bu ñu demee ba toog nekk xale, xam nga gis ni tamit, xam nga lii am, maanaam amagoo si dara ba pare mu lay sonalee nii. Est-ce que jarati na ko? Billaay, mais boo xoolee sa gars yi après ñu toog yow waxtaan la, des fois nga romb gars yi, xam nga ñu naan la yaa fi ne, war nga romb nit sax mu naan la acca mbër. Yow da ngay xam ne kon mbër ngi si yow. Barki alxuraan, léegi doo bëgg bàyyi, waaye tamit des fois nga bëgg bàyyi. Mais di leen wax ni man nit ku gëm Yàlla laa. Waaw, lu ma Yàlla jox, lu ma Yàlla wërsëgee, damay xam ne lii mooy sama wërsëg. Maanaam dàqantewu ma kenn, njëkkantewu ma kenn. Bis boo gis bis la, bis tamit buy ñëw rek bisu keneen la, bisu keneen ak keneen ba sa bis di ñëw. Man sama bis bu ñëwee noonu lay demee rek. Te damay ñaanal ñëpp am jàmm. Ku sa bis ñëw Yàlla na neex. Barki Serigne Touba Mbacke. Parce que man xaaruma kenn ngir jéem la fakasal wala dara, déedéet. Yàllaa fi ne. Man topp ma kenn ku du suñu borom. Billaay wallaay, lu ma Yàlla na ma jox si àdduna dama koy am. Barki Serigne Touba Mbacke. Du kee ma yàqal, du kee ma yàqal. Billaay wallaay, boo ma liggéeyoon léegi léegi mu neex suñu borom. Non, du ma la mere de, suñu borom laay mere rek. Moom laay am lu may moom, loolu moom la. Parce que moom la, moom moo ko seetaan mu yegg foofu. Moo ko dogal. Kon jarul maanaam gars yi jarul ñuy jéem naan kii moo def lii, kii moo def, kenn deful kenn dara. Lu Yàlla war a jox jaamam da ciy jot, kenn mënul yàqal kenn. Man jéemu xalaatuma loolu si nit sax. Wallaahi azim. Ay dégg ay façon waxe, mais jaru ko. Àdduna amul solo. Xaalis bi ñu am du dara.
Mais ñu bari boo leen dëkkee micro des fois bu ñuy waxee ci côté Ndiaga Thiam, ñu bari dañ ne am na mbër yoo xamante ne sa bàyyi lebaloo leen teraanga, mais fayuñu naar bi xoromam, parce que heure bi war nañoo def ci yow ci lu baree bari ci côté làmb.
Amul benn mbër bu may dem këram la tàll, amul si kaw suuf te du am ilaa yawmi din. Xamul tax du am? Parce que maanaam man nit laa boo xamante ne damaa am fu ma jaar quoi. Xale laa, mais am naa fu ma jaar jaar, ay jaar jaar yoo xamante ni loolu man maa fa jaar, man ak sama yaay. Kon amul benn nit bu may dem di la tàllal loxo, parce que sama yaay yarew ma loolu te dundeewul woon noonu. Waaw, ñun daan nañ yeewu fekk gàlle bi amul dara, ñu toog muñ la. Loolu lañ suñu yaay jàngal. Man dama daan xëy si alignement yi dem di yuti feeraay ndax sama yaay. Billaay wallaahi, di dem daan dool may dégg lu ne ay day quinze, day tox lii, day def nii, day fanaan. Fanaan naa fu ne, ànd naa ak booy fu ne, dal naa jàmm fu ne. Léegi loolu moo ma may li ma am nii. Li ma am xam nga mooy lan? Mooy jàmm ak samay nit. Chaque jour maa ngi gis booy, Xam ni gënuma leen ndey, gënuma leen baay, ëppalewu ma leen dara. Barki alxuraani karim, lu ma dund si mbedd bi man ak booy yi, du ma nekk luy toog di ko wax. Lu ma jëf la man te paase naa ko. Damay xool ku si bëgg a jaar ma wool na la ba si jaar ñeeg ñeeg nii. Te loolu lenn waralu ko woon mooy bëgg a degal samay waajur rek, mais ma ñàkk sama yaay, loolu ma sant Yàlla. Dina toog na xam ni àdduna bi kenn moom fi dara. Waaw, loo fi am rek da nga ko fi bàyyi, da ngay dem mat. Waaw, kon jarul dara, jarul dara dara dara. Mais dëgg la, ay ñoom Eumeu Sène, ay ñoom Boy Niang, ay mbër lañ, ay ñoom Ama Baldé ay mbër lañ, da leen koy nangul. Ku nekk sa tuur la. Boo xewlee day neex yow la. Woowu ma si kenn pour nga ñëw jàppale sam pour lan. Sam papa bu muy daanu man di feebar, non si làmb la daanoo feebar, te si làmb jooju moom si la dem rayante di ñëw di indil njabootam. Kon bu si delluwaatee daanu feebar, loolu sant Yàlla la. Loolu moom la Yàlla la neex bu mu ñëwaat daanu feebar, loolu mënoo si mën. Léegi nag tey jii nii nit balaa mu laa jàppale rek foo mu nga ñëw di ko saraxu di ko yelwaan, pour lan ma koy def? Sagam ñu ma jege man ñoo ma deful, moom laa demul defal leen loolu, te ñoom tamit delloowuñ ma loolu, kon naa dem si jàmbur di ko wax dara. Sagam ne ku la taxaw yow ki nga toogal moo yore paax ginnaaw di la bëgg a gaañ. Waaye mais jarul ngay dem si keneen di xeex ak moom, kii nga jën a jegeel nga xeexal ak moom, kon mu jeex. Coow yi am yëpp du coow dara, man jàppee ma ko dara, merewu ma kenn si sama domaine papa, parce que sama papa maa ngi koy defal lépp. Te làmb moom, man làmb moom def ni ma mel, maa ngi sant Yàlla, parce que làmb am na ay xolu rànki ñu mu dindi si man yu bëri sax, parce que liñ may dajloo entraînement rek day am lu bu dindi si man. Taxaw toog fii naan la ay sool 40 fii dawal def nii, mais loolu xolo ko mën, te xol mooy nit. Lépp lu jógee si àdduna bi si xol lay jëm. Xam nga li ma la est-ce que mais moo tax kon man jéemuma si jàppal kenn rankin wala ma si jéem a am kenn ku ma si xalaatal lu ñaaw. Barki Serigne Touba, samay grand frère lañ, te nekkul ñoom sama feebar, sama papa dafa war a feebar, ñoom ñoo ko war a jàppale. Pour lan buñ ko jàppalee teewul ñoom dañuy dund.
Mais ku ne Pape Diop Babson am na lu mu def biir Pikine, te am na mbër yi bari jamono ji ñu ngi dégg dàll yi fu ne ci làmb, moom moo ko defoon si ñoom.
Sama papa ak Papa Fallaye ñoo fi nekkoon. Père de Gaulle sama kër papa la nekkoon. Moom ñoom Mansour Diop. Gis nga làmb, bu ñu waxee làmb rek Pikine, Papa Fallaye, Pape Diop Boston, benn écurie moo fi nekkoon, écurie Pikine. Sam papa moo xaaj écurie bi, waxtaan seeg papa magam Papa Fallaye, ñu xaaj écurie bi def ko écurie Pikine mbooloo. Ba tey Pikine jugu fi de. Xam nga benn moo fi nekkoon, benn écurie ñu naan Pikine, ñu def Pikine ak Pikine mbooloo. Pikine écurie Fallaye bi Pikine la tuddoon. Waaw, léegi paa bi moo xaaj écurie Pikine bi dem mooy écurie Fallaye bi. Tey ñoom ama ñëw mu nekk écurie Fallaye, beneen bi nekk écurie Pikine mbooloo. Sam papa yokk si mbooloo. Léegi Pikine baa ngi fa ba léegi. Léegi maanaam affaire amul xaaj ak seen, parce que ñoom ñëpp sumay grand lañ. Jàmm laa leen yéene, leen ñaanal jàmm ju baree baree bari bari, te xam ni làmb du dara, du leen nekkul lu nit war a jéem a imposer dara nit, parce que alal bi ñu fay am du dara. Nit moo gën alal, parce que ñun mbëri duñ dërëm. Kaa am wax la ko fii. Gis nga booy saara bi yëkkati 5000 francs wala 10 000 francs di ma tëgg, di ma demal stade. Ndax booy boobu moo gën a doon champion. Mais millions yi may dundee si tabax kër, di si tax xale yi rafet yi, di si dawal oto, booy ñoom saade yi ñoo ma ko def, booy ñoom seex ñoo ma ko. Waaye bu ñu dagg woon seen 5000 la na lay promoteur di la tëggale. Mais loolu la affaire bi, gars yi foo ñu xalaat loolu quoi. Maanaam mbëri duñ dërëm, ki leen di seetaan ñoo leen gën a doon noble. Mbër du noble. Barki alxuraan, bu ma amoon ay millions mën naa sax bay am oto, nii laay ànd ak booy di dox samay dox, te lu ñëw ñu séddoo ko, parce que du ma def dara. Parce que loo xamante ni si nii yow yaag ñoom yéen a ko bokk, den koy continuer rek, waru see am. Parce que xaalisu làmb du xaalisu dërëm, parce que heure boo fayee ko, heure boo jëlee xaalis avance, ñu ne la noo kañ yóbbu la si diw mu jàppale la, kon kay loolu du xaalis. Man su ma waaye bu ma amoon, man damaa ñaan Yàlla di am xaalis demaat ni mooy jàppale, mais kon amoo xaalis. Non, loolu du xaalis. Xaalis boo ko amee yow yaa war a jàppale nii, mais kenn war a jàppale. Mais da ngay am combat naan bàyyi gaan xam nga dem si abo baay mu jàpp si combat bi. Non, sport bi suñu sport bi noonu du sport. Waaw, parce que gars yi dañuy teel a def suñu bopp ay noble yu mag. Benn noble moo am si àdduna mi, borom mbaar mi, barki Serigne Touba, moom mi moom asamaan ak suuf. Barki Serigne Touba, te ba mu ñuy wàcce fii étage amul.
Mais père, feebaram bi ndax boobu ak léegi nitu làmb yi ñu ngi ciy bàyyi xel wala gars yi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax, parce que père lu ko làmb defal rek fay guñ ko borom ba léegi.
Man maa koy fay, bu fekkee maa ngi am gudd fan am wér-gi-yaram, maa koy fay. Xam nga tax maa koy fay? Parce que sama papa man la jur, ku am sa kër nga yóbbu.
Bañu ma kenn, merewu ma kenn, barki alxuraan. Boo amee yóbbul sa kër, bañu ma ko. Parce que ku ne am nga waajur. Te lu war a xew mooy xew. Gis nga sama papa feebaram bi kenn teg ko ko, suñu borom moo ko teg. Léegi nag képp ku si ñëw jàpp loolu yàgg moom la ak sa digganteeg suñu borom. Man seulement jàppale sama papa. Aw ma kenn ku ma bootu, amu kenn ku ma bootu si ginnaawam. Te loolu dama si sant Yàlla sama ndax Yàlla programme na loolu avant man may juddu. Dama ñëw rek dal si nii déggale mission boo xamante ni Yàlla moom ko teg. Te dama si sant Yàlla, ay yëkkati, ay yóbbu fële, ay dem hôpital, ay jóob, ay fanaan ay, mais yooyu sant Yàlla la. Maanaam nit ñi mën nañ gis ni coono la wala dara, mais barki alxuraan du coono si man. Parce que nekk bi ma nekk dama see fier. Ku ma si bàyyi baax na, ku ma si jàpp baax na. Man aw ma temps sax làmb, des fois dama koy wax. Aw ma sax temps entraînement, barki alxuraani karim. Booy yi nii temps bi ñu am si làmb sax aw ma ko. Te billaay booy ma si bëreel daan la. Te xam la ma waraloon? Ñaan waajur rek.
Waaw, surtout.
Yàlla xam na ni Yàlla rek mu tiim. Booy li ñu entraîné entraînement xaaj bi. Te bis bu ma jàppee loxo di entraîné normal bër miir bi maa koy gën a dëgër.
Gis nañ ko ci yow.
Wallaahi taxu la combat yi may bëri daan yëpp entraînement normal. Xam nga entraînement normal parce que aw ma temps.
Ñu ngi combat boo xamante ne genou bu métti nga indi bëri daan dem sa yoon.
Aw ma temps.
Ba nga préparé càndum genou nga amee woon.
Aw ma temps entraînement sax aw ma ko. Xam nga aw ma ko. Maanaam sama waajur.
Dëgg la.
Sama waajur moom gënal lépp lu ma am. Parce que mënu ma ko fay. Lépp moom ko defal. Kon man deselu mu ko dara. Moom deselu ma dara. Man maa ko desel. Te moom gëm naa ne dafa nekkoon si làmb, làmb fayu ko. Ñëpp teg nañ seen bët. Te képp ku taxaw di ngembu Pikine, Pape Fallaye ak Pape Diop a tax.
Dëgg la.
Kon ñoom lu ñu am war nañ joxe àllarba. Àllarba nekkul maanaam da ngay ñëw jox xaalis ni. Yëg-yëg la ñëw si nit ki baa yaa ngi tane, baa si loo nekk, boo amee wér rek ñu am wér. Xam am na yooyu yoo xam ne day reetaan loolu nit ki ba feebaram dañ, boo amoon lu ko metti sax.
Dëgg la.
Mais nga toog ñuy dégg ngay toog si télé sax doo tudd sax Pape Diop Boston, wala sax nga ñaanal Pape Fallaye Yàlla na ko Yàlla yërëm. Gars yi dañuy toog fii di xalaat ay xaalis te yu ëpp doole xaalis a ngi fi.
Surtout.
Wallaay azim, lu ëpp doole xaalis mu ngi fi. Nit du xaalis kese. Li alal àdduna la day jeex. Parce que xoolal diiran bi ñun, diiran bi ñu juddoo ak diiran bi ñuy tekki ak diiran bi ñuy màgget benn la.
Benn léegi, billaay wallaay.
Billaahi, xoolal fi Sénégal booy tekki 30 ans, 35 ans, 40 ans nga tekki. Waa léegi boo tekkee doo dundaat 10 ans yi normal. Munul nekk. Parce que Yàlla bindul benn doomu aadama. Yow chaque jour nga dégg tudd ak ku dee. Ni ngay demee noonu la keneen di ñëwee. Te Yàlla bindul benn doomu aadama.
Mais gars yi gëj nañ fi mbër yi.
Ah, wax dëgg fa Yàlla gisuma leen nag.
Kenn mu ci di ko dalee ci ñoom Eumeu Sène ak ñoom Boy Niang, Ama Baldé et cetera, ñoom ñëpp.
Xam nga àdduna, xam nga la mooy problème àdduna? Da ngay wax benn affaire ñu naan booy warul wax loolu. Non, dafa nekk si yoon. Yoon mooy lan? Yoon mooy dëgg.
Mooy dëgg dëgg.
Waaw, doo waxee benn affaire rek dañuy gis ne waaye booy waroon wax loolu, waaye booy daa impoli wala. Mais bu fekkee wax naa leen loo xamante ni maanaam dépassé naa doomu aadama, na ma baal. Yootuwuma si woon loolu.
Dëgg la.
Sam papa kenn seet siwu ko, kenn jox ko dërëm. Man Ndiaga maa la ko wax, 5 ans mu tëdd. Maay jug ak a daanu, taluma làmb man.
Surtout.
Man ku may daan nag ma daan heure bii. Man heure bu ma yeewoo maa ngi xool lu ma yóbbu sama gaale. Heure bu ma yeewoo maa ngi xool nu ma fayee sama location gaale. Heure bu ma yeewoo maa ngi jéem a xalaat man nu may def ba courant bi du fay. Mais loolu ku koy xalaat di nga tal làmb. Làmb dafa may bett nii rek ñu jox ma avance ma jël. Suñ ma joxe avance dama koy defaat si kër gi. Amul benn xaalis bi ñu mus a jox fi ma lekk ko ba toog dal jàmm, musul am. Ndax sama
Dégg nañ ko ci waxu benn magu mbër ne booy bi ku jar a tëggali combat la. Dama gis ne avance bu ñu ko jox da koy daw yóbbu joxi baayam.
Parce que sama kër, sama papa ma gënal lépp. Te nit ki sutura moo dàq lépp.
Moo daax lépp ci àdduna, dëgg la.
Ndax Yàlla ndax mu def guddi def bëccëg, sutura moo tax.
Dëgg la.
Tey lu may dund sama kër loolu man la.
Yow dëgg la.
Barki Serigne Touba, lu ma am nag sama gaal laa koy indi nag. Dama koy defal sama papa. Parce que man may nekk xale xàmmee ma, xaw ma lu ma sama papa dem defal.
Dëgg la de.
Kon man dama ko war a mën a ñëw rek suturaal liggéey nekk ak moom. Lu war a lu ñëw nag ma sant si Yàlla. Xam ne lii la ma Yàlla jagleel. Billaay wallaay bu ma gënoon fii léegi léegi safaan am, damay sant Yàlla. Xam ne Yàlla lii la namm si man, loolu laa war a am. Jeex na, du ma si bañaat lenn lu dul sant suñu borom.
Dëgg la. Dëgg la.
Làmb nag làmb la.
5 ans bari na trop. Paa bi tëdd booba léegi Du kenn ku ñu gis ci ki nga xamante ne tey ci magu te ku ne ndaanaan ndaanaan Pikine bari na ay ndaanaan yoo xamante ne ñoom ak père sekk nañ ay teraanga yu baree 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 bari, parce que lu bari yoo am na yoo xamante ne ni donc ay gone lañu, mais am na luñ ci jot a xam, am na loo xamante ne ni wax nañu ko ñu dégg ko.
Billaay walaay du jeex. Tey jii mën naa ne ku fi nekk mbër ci mbër yi ñuy wax, parce que ay ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, ay ñoom Eumeu Sène, ñooñ duñ nekkul ñoom kese ñooy mbër fii. Ñun am nañ fi ay yeneen génération yu ñëw. Man mii am na samay moroom yi fi nekk duñ jeex, te ñëpp Yàlla nañ tekk si làmb. Billaay wallaay. Mais nekkul ñoom ñoo taxoon paay jëf lu ñu war a jëf. Ñun ñëpp a tax ñu jëfoon lu ñu jëfoon. Mi Pa Falaay di Pape Diop Bosson. Ñoom liñ liggéey liggéey nañ ko loom ñool la. Mais ñun tamit nañ liggéeyaat leneen loo xam ne booy bu ñu ñëwee dinañ am si luñ jàppandiku. Parce que benn rek si waa axlu làmb ji, mbëri mag yi nga fay mbër. Man de man bu ma fa yeggee lii maa la ko wax, bindal téye VAR un jour dina am. Bu may Yàlla di may wér. Bu ma demoon bay fayee ko ay 90 millions, 100 millions, mbëri ndaw yi bëre, barki alxuraani karim, ku nekk dañ la jox 500 000. La mooy ndey nga fay ma 500 millions, 100 millions. Fay booy Seex mi 100 000 francs pour lan? Te mbër bu ndaw mooy nekk mbër bu mag. Nga fay ko 100 000 francs, moom mu xoola, moom mu développé ay yeneen xaalis dem si nit mu koy jàppale, doole si leneen pour préparer combat am. 100 000 francs lan la mën? Léegi nga fay mbër mi 100 millions. Léegi imagine 100 millions nga fay ko ñaari mbër. Mbër bu ne waroon ngaa jël si moom ku nekk benn 2 millions wala 3 millions. Du leen wàññi dara ndax seen zeng leen di dagg ay 7 millions. Lan la leen wàññi? Ku nekk boo jëlee si ñoom 3 millions, 3 millions. Même boo joxe ki 250 000 sax, jox ki 250 000. Ay mbër yi doo koy bëree sax war nañ dagg, war nañ jël mën nga leen mën a fay 200 000 wala 300 000. Coono gi nekk si làmb nekkul si dara.
Mais Ndiaga, li ma tey li ngay génne nii, lii mosoo koo génne ah.
Non, xamul da man damaa dem ba xam ni maanaam non, parce que dama Yàlla moo ma def ni ma mel. Benn du ma wax wax bu bëri. Sama man wax bu bëri bokkul sumay mbir. Waaw, man moom ay wax ay demal fii wala dugg si tataay jàmbur, wallaahi bokkul samay mbir. Waaw, man nit ku maanu laa. Waaw, nit ku maanu laa si man sama bopp. Du ma dugg si détail kenn. Waaw, bu ko ma xewlee, boo ma yëgalee sa xew, bu ma dara empêché lu may ñëw. Ñoddiwu ma dara tamit biir Pikine fii, ñoddiwu ma fi dërëm. Nit mën na dox fii ba suba du ma gis, parce que temps bi gars yi am aw ma ko man. Man bi gars yi dox nànk, man maa ngi daw. Yaa ngi dégg? Léegi kii daw nag doo ko bàyyi xel. Yow kiy dox, ki ngay dox di tasanteeg moom mi dox, kooku ngay gën a bàyyi xel. Mais man aw ma temps boobu, damay daw dem pour am na lu nekk sama ginnaaw. Parce que booy yëpp war naa leen mën a jàppale. Làmb yaatoo na noonu ginnaaw. Lan mooy tax man may am ay centaine de millions, sama booy di nekk comme domaine bi ñu nekk ba léegi mel ni ñoom maa leen gën yaay wala maa leen gën papa? Non, làmb war na dépasser foofu.
Tekki mooy nga dimbali ñi nga nekkal.
Loolu mooy tekki, looluy réussite totale. Mais tekki ñëw si booy ah fii ba yéen a ngi toog gaan dal jàmm, mais loolu du tekki. Loo gis day am ku jiitu. Àdduna ku loo gis day am ku jiitu. Day am koo xamante ni maanaam mooy bopp bi. Entreprise day am bopp. Lépp loo gis làmb day am bopp. Nee nañ kan mooy président CNG? Ñu ne roi des arènes, kan mooy roi des arènes? Parce que am na bopp. Léegi nag bopp bi moom moo war a doxal leneen li suuf yëpp moo leen war a jàppale. Président Sénégal Macky Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mais tey jii nii problème yi nekk si dëkk bi yëpp moo ko war a saafara. Woo gars yi, waxtaan ak ñoom, ku nekk ñu toog li nga moom, parce que bopp la, Yàlla moo la ko jox. Nekkul yow yaa ko choisir sa bopp. Ndax parce que man chaque jour lu may bëgg mën naa ko bay doon. Yow soo sañoon léegi am ay milliards. Billaay walaay, kan moo bëgg di toog da yoro dara? Mais loolu Yàlla la koy teg. Yow Yàlla moo lay def ni nga nekk bàyyi benn nit boo xamante ni yaay sut ñëpp, yaay jiitu ñëpp. Mais nag après noo ko war a organiser, parce que bu fekkee da ngaa topp ni man la topp ni yow man lu may def maa war a def lu ma def, noonu yaa ngi juum. Mais boo delloo si sa xel si Yàlla suñu borom, di nga xam ne loo gis Yàlla la. Parce que Yàlla moom ñëwul si kenn naan la defal lii, defal lii. Yàlla buy maanaam buy jël bakkan ni sax dina am ñu mu yónni, te ñooñee dem ñooy boobu ñooy tet bi.
Mais dafa am beneen tamit yoo xamante ne yoo tamit jamono yi père di nekk ci activité làmb, jamono ji muy nekk ci biir Pikine, père Pape Diop, boo xoolee Pikine bu musaan am benn jafe-jafe sax, père doon woo booy yi réglé, waxtaan ak ñoom, nañ doxalee nii, nañ doxalee nii, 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 nii. Bari na ay bés yu mag yoo xamante ne Pikine da ko doon soxla ci làmb, père bu musaan assisté da koy gagné.
Mais depuis 5 ans yi mu tëdd feebar, Pikine dafa jaxasoo ci côté làmb.
Xam nga li nga wax nii, xam nga ñoo ko waroon wax. Ñoom Père Bécaye Mbaye, parce que ñoom fekkee nañ démb, fekkee tey. Yàlla na leen Yàlla jën dooli gudd fan. Mais am na yoo xamante ni borom xel moo koy trouvé. Parce que li nga wax nii, non, xam nga sax li nga wax. Bi mu tëddee la problème yëpp am. Ay Boy Niang, Eumeu Sène yi, ay Ama, ku nekk di jéem a jaay dara. Mais sama papa li ñu def rek ko ñoom dañ ko def. Ñoom nekk mosuñoo nekk champion d'Afrique. Maanaam mosuñu bëri ci benn réew, Sénégal rek la ñuy bëre. Léegi kooku mën nga koo tëkkale ku génn di bëre. Liñ benn toj fii Sénégal, génn Sénégal dem toj yeneen réew, ñëw indiwaat affaire yi fii. Léegi kooku da nga ko mën a yow romb, yow romb nga ko si xaalis, dëgg la, ak àdduna biñ toll. Mais loolu pampa ba mu tëddee feebar ba léegi si la problème yi am. Te ñoom tamit gëstuwaatuñ loolu de. Xam nga lu tax gëstuñ loolu? Xaalis ak succès. Gis nga xaalis ak succès, xam nga kan la war di fekk si? Maanaam ay nit ñu boo ñu am xel. Des fois ma dégg ñu naan mbër bi dafa am xel gaan, te chaque jour nga déggal ko ay njuuj ay yeneen yu mu def, nga naan dafa am xel. Loolu mooy xel. Xel ku koy yor mooy kiy boole. Parce que soo demee si diine, nit képp ki nit ki boole ay doomu aadama, non, kooku nit ku jege suñu borom la. Mais yow problème heure bu amee da ngay gis keneen ku koy xam, ay ñii di far fii, ñii di far faay, ñii di far fii, ñii di far faay. Loolu mooy lan ci biir Pikine? Pikine kenn moomu ko, ndax Pikine mooy Sénégal. Barke alxuraan. Mais Sonko nekk fi ut Brazal. Brazal lan la? Drapeau Pikine la. Vert rouge bi drapeau Pikine, tuuti blanc. Moom la waa Pikine, moom la waa Sonko yi yor di. Mais kon xam Pikine mooy làmb. Léegi lan moo tax nit ñi naan dañuy jéem a far fi wala fe? Drapeau bee ñu yëkkati. Fukki far ak ko fee far, suñu yoon nekku si. Su ma la amelee mun la demal nag, dama lay demal. Waaw, loolu moom dëgg la, mais bu ma amul paas mënu ma laa demal. Léegi lan laay def? Waaw, moo paas mënu ma dugg stade, yoruma, booy yoruñu, booy kenn yoru si. Sama làmb ji nii 1 million 500 laa jënd billet pour ñoom. Xam la ma waral lool? Parce que booy 2000 francs leen nit të. Pour nga xam ne kon temps bi daa métti, 2000 francs leen nit të. Léegi lan lañ mën? Suñu amoon 2000 francs léegi-léegi booy dañ ciy jéem a xool nuñ ci course reer, xam nga. Barki sëñ Bamba wala ay daal carax ñu sol. Mais barki Serigne Touba booy ay semeur lañ, booy dem làmb. Moo tax gis nga làmb, billaahi mbëri fay waroon nañ delloo njukkal làmb. Xam nga lu tax delloo njukkal? Maanaam ñi ngi am seen kër gi mool, mais booy dañ leen a war a bàyyi xel. Gis nga gars yi war ñoo bàyyi xel président. Barki Serigne Touba, mbëri ku nekk a ngi fayee ko xaalis, ku nekk a ngi gis ay ministre wala ay ku ne leen may ay millions. La moo tax mun ñu ko delloowaat si booy? Barki Serigne Touba, booy topp seen ginnaaw mën nañu xam leen. Yow man su ma topp woon sama ginnaaw, yow man dee du nga ma jëkk micro. Booy yaa ngi nii, da nga xam booy yow. Dëkkoo leen micro parce que defaguñ dara si milieu boobu noonu. Mais ku def dara si milieu boobu dañ lay dékk micro pare, xam nañ la, xam nga loo prouvé. Mais ñoom it dañoo am lu ñu liggéey si làmb. Dëgg la, bëri nañ, daan nañ, mais ña leen topp bañ tax ñoom ñu réussite mel nii booy la. Kon ñoom dañoo war a ñëw na yow taxaw booy yi. Zone bu nekk am loo génnee pour yow sa jeunesse, am loo ibbi loo xamante ni booy nañ ci, parce que yor nañ xaalis boobu. Balla Gaye gisoo këram gi ñu wane fan yii nii moo ko moom ay 300 millions. Waaw, mais 300 millions, Balla Gaye daa defar dara géej waaye lu war a man 300 millions. May nit 1 million du loolu xaalis. Nit booy jàppale nit, boo ko jàppale si ay am maa la may lii, da nga koy jàppale si lu muy toog toujours di si am dërëm, parce que toujours da ngay joxe dépense. Soo tegoon 1 milliard di si joxe chaque jour dépense, barki Serigne Touba, bis na ñëw nga làmb sa loxo doo fekk dara. Bu fekkee amul luy ñëw du si dugg. Waaye ay may 1 million day dara, ay may 2 millions, maa may kii 2 millions, média bi tiim la. Barki Serigne Touba, mbëri yëpp duñ dërëm, mbëri yëpp dañuy jël ay milliards xool ay millions la ñuy jot, jël ay 500 000 di ko may nit di xànju pour rek gars yi film la ngay. Mais loolu du àdduna. Nit boo ko bëggee jàppale, loo ko jàppale si ay 1 million, ay 2 millions, da ngay ibbi loo xamante ni boo ko joxee bàyyi. Barki Serigne Touba Mbacke, dama gis sam benn grand boo xam ne mi ngi fi syndicat, dafa amoon koo xamante ni da koo reyante si carrière am, gaan carrière lu làmbam. Wóor na Serigne Touba, xoolal syndicat la nekk ba léegi di rang si oto si clando yi, te moomul clando bi day rang, borom day dawal ba suba si, moom mu dawal ngoon gi. Te ma koy yàgg fekk muy sonn si kooku, te xool ko tey muy foofu ak ay njabootam. Mais affaire du loolu quoi, gars yi nañ jéem a xalaataat bu baax, xam ne tamit yi day jeex quoi. Billaay wallaay day jeex. Man ma am ma ñàkk laa yemale. Man ma am ma ñàkk laa yemale. Parce que billaay wallaay booy may nekkal rek, maanaam di dal jàmm rek, sant Yàlla la.
Dëgg la, ngeen bokk seen fukki dërëm, seen 100 francs.
Sa Nice. Barki Ahmadul Xadim, man gëmuma la gars yi gëm.
Ay am-am dama war a am force, déedéet. Lu ma Yàlla na ma jox si dund bi may dund nii, dama si jot. Yow mënoo ma téye, kii mënu ma téye, keneen mënu ma téye. Damay am force, loolu Yàllaa koy dogal.
Dëgg la, mais tey waxtaan bi am na solo loolu, Babacar. Dafa am temps yu ñu nekk yoo xamante ne ni lu bari tey làmb sax tey boo xoolee laaju ma ko lu bari, parce que dafa am loo xamante ne tout dama koo gis ci biir Pikine, mu nekk loo xamante ne tey gars yi bari xam nañ ko bañoon a wax, xam nañ ko sëggaale woon pour nit toog sax wax nañ jàppale suñu père Papa Diop Boxon dafa feebar. C'est tout un problème pour nit wax ko ci plateau, te bari ngeen ay porteurs de voix yi nekk Pikine ñoo xamante ne tey guddi ak bëccëg ñu leen di dékk suñuy micro, mais kenn mosu koo jàllale. Mais tey occasion la man ma wax ci loolu tey. Yaa ngi ko wax naan xëy na peut-être nañu bëri ku nekk ak sa gis-gis ak fi ngay gisee, parce que tey ku ci mel ne Ibrahima Diop Kajoor Production mu ngi jàppale ay doomu aadama, Kanji mu ngi jàppale ay doomu aadama, te ñooñu ñëpp ay nit làmb lañ. Man ñaar ñu laa mën a citer te ñooñu il faut loolu dama leen koy sas ñoom, parce que père bu fekkee lu ko war a faj mu war a wér la, loolu waa Pikine war nañ ci mën a def dara mu wér.
Xam nga tey jii ndaanaan yëpp yu tekki tey jii si àdduna bi, boole leen si zone bi ñu nekk mi Sénégal, ñi si bëri jaar nga Pikine. Maanaam boo juddool fi jaar nga fi, am nga loo fi jël dem. Am Pikine moo yaatoo noonu. Mais tey jii nii, xam nga tey jii nii man tuuti naa sax si wax sam papa, mais tey jii bu ma toogoon tey jii am benn mot bu ma génnee di wax, man non, am na samay nit yoo xamante ni yu ma respecté dinañ ma woonam booy ba da ngay ñaan wala da ngay saraxu lan la, mais Yàllaa fi nekk. Mais dëgg la li nga wax noonu. Tey jii nii mën naa ni gars yi foog naa ni bu ñu waxee sam papa, maanaam sam papa day jël seen coow. Xanaa loolu laa yaakaar. Maanaam bu ñu toogoon ni ñu ngi sant seen père Pape Diop def na lii si biir def na, damay foog ni day sam papa mooy jël seen coow xanaa, parce que non, loolu daa loolu guddul, phrase bu gàtt la. Ñu ngi sant seen père Pape Diop di ko ñaanal wér. Du ko déggee si télé bi day kontaan. Wallaahi xasim day kontaan. Xam nga muy kontaan parce que milieu làmb moom mel noonu. Toujours yow boo demee ba mel ni paa sax, yow ba léegi da ngay bëgg làmb, da ngay bëgg ku la tudd, parce que loolu moo lay jëmmal, loolu moo lay kontaan loo. Buñ la mayul dara sax, mais loolu day kontaan la. Barki Alxuraan, dama toog père Bekaay Mbaye ak Tafa Gueye toog lee di tigir di waxtaane loolu. Fekkeewu ma ko de, si suba si fajar la ma woolu. Waaye pourtant man dem mën lañ dem kii waxtaanee si télé. Non, sama xol tooy, xam ni maanaam loolu lu rëy la si moom, mais man lu tuuti laa ko def, parce que seet si ko moom moom ëppal njëriñ. Ñoom ñu seet si ko moom mu am wér.
Dañ ko war a seet si.
Waaw, man loolu moo amal njëriñ.
War a ñëw.
Mais tudd nañ ko xool, mais da koo kontaan. Bilaa nga xam ne maanaam Yàlla mooy wéral, xaalis wéralul doomu aadama, Yàllaay wéral nit. Mun nga def si nit ay milliards, am nañu tëdd yor ay milliards, bu ñu sañoon delloo milliards am wér, te yor nañ xaalis bu leen faj. Xaalis fajul nit, mais acte mooy acte bu rafet mooy faj nit. Maanaam ñëwal nit ki. Tey jii bu ma xewle woon, seex mi ñëwal ma, damay kontaan. May xam ne seex mi noos booy ju booy bi defal na ma lu rëy, te après lu ko si fekk moom bu mu xam, parce que gis nga loo gis retour bee ko dàkk.
Waaw, retour bee ko dàq.
Maanaam gis nga loolu mooy doomu aadama, mais du ay xaalis, du dara. Barki Ahmadul Xadim, du xaalis. Woowu ma kenn pour mu jàppale sama papa, bu kenn ka jàppale, Yàlla mooy jàppale doomu aadama. Parce que bi may judd fekkee woo, yow kii bi muy judd fekkee woo. Judd juddu la de, mais kenn fekkee wu judd, parce que juddu xam nga mooy lan? Mooy bi lay Yàlla di sàkk boobu nit da ko fekkee. Ñoom juddu la lu ñuy wax juddu mooy fi nit ñi ñëw daje ñuy tudd, loolu du juddu de. Barki Serigne Touba du juddu. Juddu mooy fa lay Yàlla di la defee ngay doon njaga, mu lay wàccee, mu lay dugal sa biiru ndey te defaloo sa ndey dara. Bu mu wàccee rek nga génn ak jàmm, yooxu indaale ay jooy sonal nit ñi. Sa yaay di la moo tax kan moo mun a fay yaayam? Keneen ku la fiy jéem a ñoddi affaire bàyyi ko mu jël. Yow gi la téye ëmb la 9 mois, yow benn nit bëgg la jéem a jaay affaire da kaa jar. Man ku jàppale sama papa baax na, ku jàppale sama papa lu sama yoon.
Waaw, yaa ngi ci, yow yaa ngi ci.
Sama papa moom lu mu dund ak ñoom, loolu ñoom la.
Dëgg la.
Sama papa amul mbër buy takk fii ngem te taxawu sa bis. Ci jamonoy Baboy Tyson mu leen di taxaw nii, gars yi di am ay ndam di sonn seen i mbir, mais loolu ñoom ak sama papa la, loolu ñoom la engagé. Parce que tey jii nii man maanaam xam nga la laa war a def, te maa ngi si li ma war a def mooy man dama war a am combat, dama war a bëre.
Mais promoteur yi war a tëgg.
Bu baax.
Ci yoon.
Xam nga tey jii nii làmb mun naa ni ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Waaw, bari na ci.
Dañuy jéem a génne ñi pour sul ñii, mais loolu Yàlla lay sob de.
Yàlla lay sob.
Merew ma leen, man sama tur day ñëw. Loolu moom Non, day ñëw.
Day ñëw ci. Billahi day ñëw.
Parce que maa ngi sama yoon te maa ngi respecté naa lu may def, bëgg naa ko. Léegi Yàlla moo ma dese, te Yàlla buy ñëw tamit noonu lay ñëwee. Nit day dund ay année du yor fukki dërëm, benn année, benn année Si benn at bi mu tekki si. Mu tekki ba ilaa yombi din. Te nga juddoo yaa ngi naan waaye nan laay def bay tekki, ñu lay dugale école ak dina jàngal àdduna, dina jàngal nii. Mais gis nga booy tekki xolo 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 nay suñu lépp te lu ñu am biir Pikine lañ ko. Man su ma naree am xaalis sax di dem di jënd Pikine beneen zone, Yàlla bu ma am. Xam nga man sama lépp Pikine la. Man fii laa juddoo, digg Pikine. Sama yaay fii la juddoo, sama papa. Kon man dama ñaan Yàlla tekki si làmb, ndax Yàlla mooy tekkil doomu aadama. Ma tekki si làmb laay ñaan suñu borom, maanaam defaral ko benn arrêt fii boo xamante ni, wala defaral ko benn affaire boo xam ne day leen ni lii Pape Diop moo ko yellool. Barke Serigne Touba. Day ñëw parce que làmb du biir rek xëy rek wasin. Di lancer ni gars yi nañ bàyyi ni ñuy doxee si làmb. Ay kii la nga war a bëreloo, kii boo ko jëlee da lay daan. Day doomi mbër lañ koy préparé. Lii ak lii ak lii ak looloo yàq làmb ji.
Yow Ndiaga Thiam, Alboury ko loolu làmb dafa dàq lool ci àdduna yaa Alboury.
Alboury du ma jël si àdduna.
Yow Alboury mbay guy gi, mais làmb yooyu làmb loolu làmb dafa dàq lool.
Ah, ñooñu ñëpp ay tapet lañ. Xam nga làmb ji billaahi mbër yëpp ay tapet lañ. Xam nga mbër yi ay tapet lañ. Mbër ngay woo jamono ji si ginnaaw. Man période may dugg làmb, man maa ngi dugg 2016. Mais période boobu noonu may dugg, barki Serigne Touba, sama premier combat Bargny laa bëri jee, premier combat ñu may essayé. Mais sama demee wallaahi ki may bëreel xam nan lañ def ba xam ko. Benn mbër bu ñu wax amul frein bu dëgg ginnaaw raay, moom lañ tasan, moom mooy tuus, mooy ñëw tuus sax dañoo ñëw ñu leen tardé, ñu ñëw ma fekk su biir tuus bi, tuus ànd ak moom noonu. Tidiane sama grand frère na ko yow waaw booy xam nga booy Ndiaga ku muy bëreel. Mu ne ko Ndiaga xaar bu ma tuusee yow buñ paree nii yëpp ma lam lijjanti ci ko. Te ñun wër nañ ba sonn gisuñu ku ñuy bëreel. Moom moo dem ba trouvé ku ñuy bëreel, ndax mu ngi toog si biir cumbukaayam benn séeréer bu ponkal boo xamante ni. Billaay wallaay moom moo ko noonu lañ ko trouvé, ñëw war ko Tidiane. Tidiane bu mu ñëwee dafa tiit parce que waa ji mi ngi ngand. Ma ne ko waaye tiis ki dama koy daan ak sama tuuti waay boobu ñu ngi may doog maanaam ñi ngi ma bëgg a nëbb sax ni su ma daanoo sax nit ñi ba nga xam ne daanu naa. Est-ce que dégg nga ma? Boobu maa ngi tuuti. Ñu bëre jëloo ma bari ñi bëre dóor làmb sëñ Mor Ñaa. Sama premier combat fa laa ko bëree. Ma dem bëre ji foofu, xeex ak waa ji, bëtt waa ji, potoxlu ko di ko yëkkati mu kii ma kal ko mu def quatre appuis. Mais xoolal làmb léegi. Allo booy mbër bi nu mu tudd nangam nañ fekkante CNG. Nga xool ma, ma xool la, ma xool sa biceps, sa xool. Looloo am léegi si làmb ji. Moo tax mbër génération bi yëpp duñu ay mbër. Yaa ngi gis nag instant yi ñi coow yi di bëri nii yëpp duñu ay mbër. Xam nga duñu ay mbër, maanaam showbiz lañ toll. Période boobu lañ làmb showbiz la. Mais làmb xam nga milieu wala xam nga milieu li ngay dégg milieu si boîte yeeg yooyu. Moom lañ indi si làmb. Làmb ko jaayal affaire bandi dañ ñaan la doo mbër. Loolu lañuy ñoddi si làmb. Làmb yor làmb du woon loolu. Barki Serigne Touba Mbacke booy yi kenn du si bandi. Man fi ma jaar man ci game, barki Serigne Touba, di ànd daan ànd ak sama grand frère Sadam. Yaa ngi dégg, daan ànd ak Congo. Barki Serigne Touba nit mënu maa def man lu ma jaaxal man si àdduna. Dama gis lu ne, dama dox lu ne man. Man dara fukkul sama bët. Billaay walaay taalaay amul kii géem dara si làmb ji wala lu ngay dund affaire bandi mu saf ma. Parce que xam naa ne duñu bandi. Barki Serigne Touba Mbacke. Léegi nag mais làmb moo baaxoo li tey jii mun nga ñëw sax commencé benn affaire, benn nit ñëw romb la si. Waaye loolu sant amuñu date. Décembre bi lañ ko jàppe woon mais yàqu na, amatuñu date ndax dañ ko nangu si ñun ñaan ñëpp. Promoteur boobu ak sawaay yëpp lañ ko nangu jaw fara xam nga. Mais loolu yëpp sant Yàlla la, lu gën la daal. Man lu ñëw si man war a mu nekk lu baax ak lu bon yëpp lu gën si man la, foofu laa koy teg quoi. Parce que man Yàlla laa gëm quoi, Yàlla laa yaakaar te Yàlla laa wóolu si lépp lu may def. Man aw ma kenn ku may topp sa ginnaaw. Ni nga ma gisee topp ma si genn ginnaaw mbër, topp ma si ginnaaw benn autorité bu am xaalis, topp ma si ginnaaw kenn. Man sama papa laa topp ak booy may nekkal ñoom laa topp de, topp ma kenn. Amul kenn tey jii nii ko tey jii ma am combat nit ñëw koo xamante ni am nga coow làmb ñëw taxaw sama ginnaaw ñu naan waaye ah diw la àndal, doo ko gisoo ko. Parce que man ñi may àndal rek laay àndal. Jéemuma jéem a xool ñu sut booy yi pour maanaam pour lan, pour maanaam yegg si kaw. Loolu ma teree yegg du ma dem de. Booy may àndal laay àndal, lu ma am man ak ñoom ñu bokk ko toog fii dal jàmm, nekk si jàmm. Man daal nay am jàmm rek, ma am million ma ñàkk million, mais naa am jàmm. Waaw, bu ma amee jàmm lépp ngi suñu biir nag. Waaw, loolu la rek, di sant Yàlla nag bu baax.
Di nuyu waa Pikine, di leen wax ni nañ génn jàppale Boy Niang. Nañ ko taxaw lan la. Mais Ama Baldé mooy kan? Ama Baldé waru daanu. Ama Baldé dafa war a daanu. Ama Baldé mbër la. Daan nañu Boy Niang daanu. Daanu Tapha Tine. Tapha Tine daanu Boy Niang daan Eumeu Sène. Ama Baldé daanul Zos. Boy Niang ñëw Boy Zos daan ko. Mais lan mooy problème bi? Ama Baldé mbër kaamil la te moom tax nañ, mais ñun déggoo ma ne la moom bokk na si ñu tax ñun ñu bëgg làmb. Ama Baldé ba muy bëri mbapat ñun ay booy lañ ñun. Mais barki alxuraan dañ ko daan def seetaan yi mbapat. Ama Baldé ñun ba muy daan ay mbër géej waaye di dem foofu di jël tournoi bi. Ñu ngi fa toog. Boobu maag Tafa Diagne ñoo ànd ak Demba Diagne. Ñoo dem làmb ja ñoo toog nii di ko seetaan nii. Nekk ay booy. Kon ñun Ama bokk na si tax ñun ñu bëgg làmb.
Te fan yii moom Ama dafa service loo làmb. Dafa indi làmb beneen domaine mooy fair play. Bu jeexee jeex na ku ne liggéey.
Ama amul benn problème, Boy Niang amul problème, Eumeu Sène amul problème. Gis nga wax mooy am biir Pikine nii rek. Mais wallaahi xam ne ñuy wax sax dëkkuñu fi.
War nañoo ñëw ñoom ñëpp ñu dañoo ñëw seet ci père ñu waxtaanee ko.
Waaw, mun na nekk. Mun na loolu ñoom lay engagé ak sam papa. Déggoo man la dama si woo kenn. Eumeu Sène moo ko woon léegi mu jël ma. Boy Niang, Ama Baldé ku ma si woo rek may jël. Parce que jëflante naa ak ñoom. Man ak ñoom entraîné nañ, contact nañ. Xam naa leen, xam nañ ma. Barki alxuraan dama leen a xam bu baax, ñu xam bu baax. Kon léegi nag ñoom lu ñu war a def loolu ñoom ak waa ji la. Parce que waa ji lu métti mos na leen taxaw. Loolu ñoom la de.
Ku ci am ko wax bu ñëwee ci père mu dëkk loxoom père ñaanal ko ah.
Non, da lay jox conseil booy daanee mbër. Parce que am na loo xam yàlla moo koy may nit. Te may na ko si man moo tax ma ne la man mbër mënu maa jaaxal. Te bu ma maanaam bu ma entraîné bu fekkee man maanaam dara empêché wu ma ma entraîné mbër du ma daan parce que lu nekk fii nekkul si benn bopp mbër. Man rek mën naa yóbbu mbër muy daan. Wallaahi azim nag. Waaw, loolu bopp la. Yaa ngi dégg di wax ni gars yi nañ taxaw comme ni ñu taxawoo Ama Baldé ñu taxawoo ko noonu Boy Niang. Parce que làmb la. Eumeu Sène, Modou Lo say Modou Lo war nañ daan ñetti yoon. Daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène, daan Boy Niang. Loolu musiba naaru laay la. Moo tax nag may lancer appel bi di wax ne gars yi jàpp leen si ngeen ñëw taxaw Boy Niang, suñu frère la, suñu grand frère la. Ngeen ñëw taxaw ko comme ni ñu taxawoon Ama Baldé. Làmb la, làmb day jeex te Pikine mooy gagné. Parce que gars yi ni am ku ne am na foo far. Ñaari ginaar bi ñuy xeex sax nga faral kenn. Àdduna noonu la. Mais Pikine fara far boobu moo fi war a jóg. Ñuy jël drapeau bi di ko yóbbu. Eumeu Sène ay Ama Baldé ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Barki alxuraan. Parce que muy Boy Niang mi Ama Baldé ñëpp a yéenante jàmm. Mais nit ñi maanaam ni ñuy gisee am ku nekk ak sa gis-gis rek. Ñu ne ñoom foofu ñuy gisee ñoom loolu ñoom la engagé quoi. Mais wallaahi dañ ko war a taxawu ndax benn titre la boo xamante ni dañ ko war a gagné. Lii combat bu ñu war a gagné la. Non, dañ ko war a gagné. Gars yi dañoo war a mobiliser ñëw taxaw Boy Niang, ku am dërëm moom joxe, ku am xalaatam ñëw sànni si. Liñ defal Ama ñu defal ko, def fépp ay taf ay drapeau comme niñ defal Ama, rond point yi ñu def ko ay affaires yi mag comme niñ defal Ama. Sànq maa ngi seen waxtaan am ku ne ma ndax loolu buñ ko dindi, buñ dindee photo yi nekk si kaw tali beeg yooyu doo am polémique ay kii. Man leen déedéet, kenn daa moom Pikine. Ama Baldé ak Boy Niang, Ama Baldé ak Boy Niang kenn moomu si Pikine, kenn moomu ko si. Sam ñoom papa sañ nañoo ñoo tax ne ñoo moom Pikine te pourtant ñoo njëkk a judd ñi. Bu la neexoon ñu ne ñu moom, mais kenn moomul Pikine. Fii da ngay ñëw def sam puus bato dem bato kose, da ngay puus sa morom ñëw def, nga puu kenn puus keneen ñëw def. Looloo nekk si àdduna bi. Nit mënul war dara ba àdduna di tukk, mënul nekk. Da ngay puus sa morom ñëw puus. Kon ñoom nañ ñëw taxaw ko wan ni la xam affaire bi maanaam titre la te dañ si war a jàpp ñun ñëpp ñu am ndam. Ndax bu ñu amee ndam, non, Pikine moo am ndam. Yow man mii de, man mii may génn si mbedd ah booy bo roi des arènes bi daan Pikine la nekk fan yi ñaan la roi des arènes Pikine la nekk. Danañ ñuy motiver, daf ñuy dooleel te loolu tamit mooy suñu ndam. Kon di ñaanal gars yi ñu ñëw taxaw Boy Niang bu baax a baax a baax a baax, ndax Boy Niang mbër la, Ama Baldé mbër la, Eumeu Sène mbër la, te ñun ñëpp lu ñuy wut mooy ndam Pikine. Ndax man mii de wax dëgg su may bëree Pikine rek laay xalaat. Waaw, ndax man bu ma bëree, bu may bëree rek non Pikine rek laay xalaat, parce que damay naan non ma daanoo fan laa jëm biir Pikine. Barki alxuraan lu laa njëkk xalaat. Moo tax maa ngi nuyu Paala, di nuyu Baba Diallo, di nuyu samay papa yëpp biir Pikine, ñoom Mansour Diop.
Sama papa Moussa Diop maa ngi koy siyaar bu baax, sax mu woo ma téléphone. Bilaay naa ma da nga war a bëre, da nga war a def nii, mais sant Yàlla. Man lu war a ñëw rek mooy ñëw. Di nuyu nag waa Pikine bu baax a baax, di nuyu sama boy curi bi bu baax a baax, di nuyu Mbay bu paala bu baax a baax, Tafa Jaañ. Xam nga sama grand yi nekk biir Pikine yëpp, maa leen nuyu ñëpp. Ku lim day juum, ku lim day juum. Di nuyu waa Pikine yëpp. Nee nañ nag espoir la biir Pikine. Waaw, kon sant Yàlla. Kon léegi ndax man war naa foowee bëre, njëkkantewu ma kenn nag, yàggul.
11 combats.
Waaw, maa ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama palmarès boobu noonu bi jamonoy sama pap ba léegi kenn defu ko Pikine. Kon loolu du ma sant Yàlla. Amul benn mbër bu fi tegle daan ba 10 combats, amul.
Boo yëpp 9 combats lañ daanu.
Ñi ay 5 combats, 6, ama 6 combats. Boy Niang xam nga 5 combats, xam 6 combats, xam 7 combats. Fii ku fi bëre noonu nga daanoo. Man rek maa fi ñëw tegle ba yegg foofu. Waaw, loolu du sant Yàlla. Waaye leneen lu ñëw damay sant Yàlla. Di nuyu ñëpp, di leen wax ni gars yi nañ ñëw jàpp si combat Boy Niang bi. Am naa combat, amaguma date, mais loolu yëpp xam nga mu ngi suñu kanam. Gars yi nañ ñëw jàppale Boy Niang mu am ndam. Ama champion la. Di nuyu waa këram yëpp, di nuyu képp kuy bëggee Ama Baldé, képp kuy bëre Boy Niang, képp kuy bëre Eumeu Sène, ñëpp maa leen siyaar, ndax lépp Pikine lay dellu. Bu jëlee roi des arènes, suñu roi des arènes la ñun doomu Pikine yi. Barki Serigne Touba ñoo xam moom, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si làmb ji. Suñu làmb la, bu kenn xool lii, bu kenn xool lee, ndax ku xool rek waaw da ngay xaw a jaxasoo daal, mais jarul xool. Nañ xool li nekk suñu kanam waay. Barki Serigne Touba Mbacke, kontaan naa trop gaan. Waaw, sëñ Fall noonu la demee gaan. Waaw, barki alxuraan.
Na da nga dëggal sa bopp.